Ngeen jëf. Juge Ibrahima Dème mi dem, yéenekaay yu bari xëy nañu ci dikk. Yëral xët mu njëkku Laas. Ibrahima Dème dem na, juge bi jóge na ca Conseil supérieur de la magistrature. Moom substitut à la cour d'appel bu Ndakaaru, ñu faloon ko 13 fan ci weeru sulet gëla ñu weesu, démissionné na 1 fan ci weeru février gi ñu nekk. Bataaxal la bind président Macky Sall, doon it njiital Conseil supérieur de la magistrature, wax ko ca la ko mitti ba tax mu démissionné. Nee na ko ak leeraange di transparence amul ci anam yi ñuy tànnee magistrat yi. Kuréelug magistrat yi war a garantir indépendance justice bi, dañu ko suqi ba mu ne dungo, benn sañ-sañ ba mën-mën amatu ko. Vox Populi nañu juge Ibrahima Dème, lettre bi mu bind président Macky Sall, lettre la buy tàkkate du fay, bataaxal bu saf sàpp boole ko tàng jiir. Nee na ko ca lettre ba: monsieur le président, justice sub Sénégal mi ngi dund jamono ji ay jafe-jafe yu amul fenn, te dara tegu ko ko lu dul ñàkkuk transparence ci anam yi ñuy tabbee magistrat yi. Xar kanamu justice bi dafa war a doon magistrature bu jaar ci yoon, moom boppam tey tëddee njaaxaanaay, waaye loolee lépp dara ci amul. La Tribune nañu magistrature bu Sénégal mi ngi ci guuta, mi ngi ci gudd gu bët setagul. Substitut général bu cour d'appelum Ndakaaru di juge Ibrahima Hamidou Dème tekki na ndombal tànkam. Juge bi ne ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi, justice bi bàyyi wuñu ko mu dem a xel boppam, fu mu jëm rek dañ ko faa wat jëmale, dañu koy instrumentaliser. Ni justice sub Sénégal di doxe dafay néewal doole kilifteefu magistrat yi. Walf Fadjri nañu juge Ibrahima Dème yamu ca, dem na sax bay xamle ne Conseil supérieur de la magistrature xottu kese la, mënul def, mënul dindi, du dóor du fayu, dañu ko yàq ba mu yàqu yaxeet, di lu bon ci démocratie bi réew mi. Journal bi nañu magistrat Ibrahima Hamidou Dème moo jéebaane noonu jëfi yuqu njuur yi am ci Conseil supérieur de la magistrature. L'Observateur nañu Ibrahima Hamidou Dème bokkatul ci Conseil supérieur de la magistrature gi Kor Marème Faye jiite. Kenn dàqu ko, moo tekki ndombal tànk boppam ndax gisul lu ko neex ci ni Conseil supérieur de la magistrature gi di doxee. Ñu bàyyi juge Ibrahima Dème te dox dem ci Le Soleil, seeti Awa Marie Coll Seck santé. Kilifa yi gàll wàllu wér géram, yéenekaay bi nañu ñoo ngi def seen kemtalaay kàttan ngir saafara coowal appareil radiothérapie ba pan ci l'hôpital Aristide Le Dantec. Professeur Awa Marie Coll Santé def na démb ab conférence de presse, fa la xam le ne machine boobee ñuy jàmbat mu di appareil radiothérapie gi, fii ak 6 weer danañu ci indi ñetti ci réew mi, ñetti appareil radiothérapie ci réewum Sénégal, ñetti appareil radiothérapie ci réew mi fii ak 6 weer. Le Quotidien nañu kon nag ñi amee woppi cancer nañu tari suuratul muñ wanaa su ko te toog jàpp ci Yàlla, ne état bu Sénégal li mu wax ci machine radiothérapie gi jëmul kër, 6 weer ngir mën a am ci réew mi machine buy faj cancer. Mu mel ne ñi cancer booy boo ñu jéem a dem ci réew yi ñu wër ngir mën a faju ji. Le Témoigné nañu tey jii rek am na 6 nit yu amee cancer yoo xam ne war nañu leen a évacuer, yóbbu leen Maroc ngir ñu dem fa faju ji. Ku wax lii wax la ca des. Yéenekaay bii di Le Témoigné xëy ñu wax leneen ci réew Maroc. Réew Maroc réew la moo xam ne doole ji moom Sénégal amul benn réew bu ko fi am. Ne journal bi xëy nañu xamal ne gannaaw garage pompier bi ñu jëloon jox leen ko ngir ñu tabax fa cité de l'émergence, ñoom waa Maroc loolee doyu leen. Li ñu bëgg moo di caserne sapeur pompier ba foofee ñu yëkkati ko, jël pàkk ba jox leen ngir ñu yokk ko ci cité de l'émergence gi. Caserne Malick Sy, journal bi nañu dañu koy délocaliser, yóbbu ko Almenko. Li ñuy naset bu sottee, sapeur pompier yi dootuñu amati logement. Waa Maroc ñoo fa jaar. Maroc, Mauritanie ak Sénégal, anal lu am ci seen diggante? Anki dina kay xëy na ko xoole, ay intérêt yu daje la ca gis, moom la gis ne moo am ci diggante ñetti réew yi. Réew mi Quotidien xëy ñu xibaar ne njiital Wari di Kabiru Mbodj jënd na Tigo, 80 milliards la yëkkati teg ci taabal ji ngir ñu jaay ko Tigo. Les Échos nañu Wari teg na xel Orange, duut ko jënd Tigo, 80 milliards la ko jëndee. Le Quotidien nañu Tigo jot na Wari 80 milliards. Kabiru Mbodj borom Wari mi jënd Tigo mooy kan? L'Observateur xëy nañu wax lu bari ci moom. Ci noonee nañu wax ci li nekk ci L'Observateur te xew ci diwaanu Louga. Ndeye Anta Thiam benn xale bu jigéen la boo xam ne dafa am benn waay bu nekk bitim réew doon ko bëgg, yónnee ko may gu njëkk 100 000. Ndeke moom ndaw si am na keneen ku mu doon bëgganteel. Ba may gu njëkk ga dikkee, journal bi nañu ndaw si mu def moo di xaaj ko, jël lenn la jox farwa ngir mu takk ko, la ca des mu tabaskee ko ko moo ki mbokkam.
1987 2017.